Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, nañ koy door rek mbirum Range Rover. Ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck nag ak ay àndandooram daal nañ leen bàyyi ci coowal Range Rover li nga xamante ne rek woykat bi di Wally Seck ak footballeur bi di Ibou Touré nag ak seeni àndandoor ñu ngi leen cay tudd. Yëf yi nag daal nañu koy vidé foofa ca cour d'appel bu Ndakaaru. Xibaar bu nu mel nag, Les Échos moom moo ko daal di xamle, ginnaaw nag bi mu waxee ne rek ab xibaar bu jógee ko ci juridiction bi daal dinay dëggal décision bi nga xamante ne rek moom la ñu jëloon nag ca njëlbeel. Jamono ji ñu fàttali leen, Wally Seck ak ay àndandooram ñu ngi leen toppee lii di association de malfaiteurs, wàllum escroquerie, faux ak usage de faux ak ay documents administratifs boo xamante ne rek dañ ciy ànd complicité ak ay chef. Ci naka noonu nag, ci boobu les procédures, ñu di partie civile bi dañoo sàkk woon rek kii di Lamarana Diallo mi porté woon ab plainte nag yóbbu yëf yëfam mbaxana doone benn. Tribunal bi nag daal di xam ne rek que ne jugé woon nañ ko ni ki 21 ci weeru avril ci atum 2022, waaye dañoo annulé woon procédure bi ginnaaw bu ñu sukkandikoo rek ci li nga xamante ne rek moom la ñuy jot a gis. Ñu gis na rek boobulee mbir daanaka daal jarul ko woon. Mu nekk nag révélation yoo xamante ne rek avocat bi daal di woon na koy fësal ginnaaw bu mu gisee ne dañoo salfaañe nag article 5 bu règlement bu UEMOA. Ci naka noonu nag, bu ñu sukkandikoo nag ci droit ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy teewaay bu ca avocat yi def nag ginnaaw interpellation bu nu mel, enquête préliminaire bi la mu daal di wane ci boobule bërëb ak gendarmerie ak police ci kanamu boobule parquet. Kii di maître Bokar Dramé nekk avocat partie civile nag, moom ci jëmi boppam rek waxagul benn yoon lekk ci mbir mu nu mel. Waaye nag bi ko suñu nattangoo Les Échos contacté, moom robe noire bi la mu daal di wax nag moo di dina dem ba ca pouvoir de cassation. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.